Salut sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci chaîne bi di FTB vidéo. Bon, bu fekkente ni abonné ko ci chaîne bi, sûrement mën nga abonné, nga appuyer aussi li nga xam te moom moo di cloche bi pour mën di jot ay notification. Mën nga ma suivre aussi fi nga xam te moom moo di Instagram ci FTB vidéo. Sur Instagram, sama gars yi, daw leen foofu noonu ngeen yokk ma doole. Comme ni nga ko waxee à chaque fois, FTB vidéo, c'est votre FTB vidéo. Tey nag damay ñëw ak yéen ci benn affaire bu am importance. Dinaa ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck ak li nga xamante ni moom moo di mbirum góor jigéen, parce que déjà gis nañ rumeur yi ak information yi nga xamante ni moo nekk di circuler. Dinañ ci ñëw indi ci li nga xamante ni moom moo di éclaircissement. Mais laataa loolu aussi, dañuy ñëw wax ci ki nga xamante ni moom moo di Adamo Boss des Negri ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Abdou, parce que déjà ju bëree bëri ñu ñuy suggérer li nga xamante ni moom moo di vidéo bi, parce que dañu gis ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Abdou def sortie dal ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Adamo, di ko xamal ni ko yow amoo benn conseil boo xamante ni tey war nga ko mën a yëkkati jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo jëm ci dëkk bii di Touba, ci dëkk bu sell bii di Touba. Donc tey sa ay wax di ko jëmale ci ki nga xamante ni moom moo di sëriñ bi yàq la, parce que sëriñ bi du déglu li nga xamante ni moom moo di sa ay wax. Adamo nag loolu daf ko metti. Mais tey jii nii man je m'adresse à Adamo. Bu fekkee te di propos yi nga xamante ni Cheikh Abdou da ko yëkkati daf la metti, tu n'as qu'à changer, da nga war a changer li nga xamante ni moom moo di comportement, parce que Cheikh Abdou a bel et bien dit la vérité, parce que lu mu wax moo am. Sa propos yooyu noonu nga xamante ni moom nga yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Safinatul Aman, pour lan? Pour wax ci Serigne Mountakha Mbacké. Serigne Mountakha Mbacké du déglu say propos. Serigne ku jege sax Serigne Mountakha Mbacké du la déglu yow Adamo, parce que mérité woo Serigne Mountakha Mbacké di la déglu. Tey nag bu la neexee nga def sortie, def ay vidéo wax ci Serigne Mountakha wala nga wax ci ku la neex, loolu ça n'a pas de sens. Mais il faut savoir une chose: ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha wala lépp lu jege Serigne Mountakha, kenn amu ci benn temps di la déglu. Te aussi tamit il faut savoir une chose: Touba amul benn problème bu fa am boo xam te ni dañ la ciy woo yow Adamo pour nga intervenir pour régler li nga xam te ni moom moo di situation bi. Parce que damay dégg souvent ngay wax que ni ci sa ay vidéo situation yi nga xam te ni moom mooy xew Sénégal. Récemment sax wax nga ni situation bi nga xam te ni moom moo xew Touba da nga koy régler, dañ ci xeeb. Mais yow Adamo, man je sais pas ba xam yow ban problème nga mën a régler, ban problème nga mën a régler. Yow Adamo, mérité woo sax di wax ci turu li nga xam te ni moo di Serigne Mountakha Bassirou. Donc tey boo demee ba taxaw di wax ni da ngay tudd Serigne Mountakha Bassirou pour wax pour mu def li nga xam te ni moom moo di ay changement wala ay réforme ci li nga xamante ni moom moo di Safinatul Amaan, wala di am benn conseil boo ci joxe, jàpp naa ni Cheikh Abdou mi nga xamante ni dafa la tontu sax dafa nekk nit koo xamante ni tey dafa baax rek. Mais yow jërul sax ñu lay may crédit ci côté boobu, parce que saa ay wax ci côté boobu compté wul. Amoo benn conseil boo jox waa Touba, amul dara loo xamante ni aussi tamit mën nga ko tracer ci histoire boobu noonu. Parce que tey je vois que ni da nga toog fi nga toog, ñu yónnee la ay vidéo, nga ñëw ne da nga def réaction pour wax. Sa réaction ban importance la mën a am, ban implication la mën a impliqué ci ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa Safinatul Amaan? Donc ki nga xam te ni moom moo di Cheikh Abdou, lu mu wax Adamo dëgg la bu wér peng. Ki nga xam te ni moom moo di Adamo mérité wul sax ku jege Serigne Mountakha Bassirou di ko déglu ba ay kàddoom di àgg ci ki nga xam te ni moom moo di Serigne Mountakha Bassirou. Man kàddu yooyu sax bi ma ko déggee, vraiment dama am lu ma naqari trop bu ma déggee Adamo mu ni kàddu yi ni mu def ba àgg ci Cheikh Abdou mën a def noonu ba àgg ci ki nga xam te ni moom moo di Serigne Mountakha. Wax dëgg Yàlla, c'est des propos yoo xam te ni choqué na ma bi ma ko déggee, metti na ma trop, parce que tey ki nga xam te ni moom moo di Adamo, manque de respect ak réewande moo ko jàpp, moo tax mu yëkkati kàddu yi mel noonu di ko jëmale ci ki nga xam te ni moom moo di Serigne Mountakha, wala sax di ko jëmale ci lépp lu jëm ci li nga xam te ni moom moo di Touba. Mais tey ki nga xam te ni moom moo di Cheikh Abdou, dama koy wax benn affaire rek: ki nga xam te ni moom moo di Adamo jërul tontonteel, mais parfois daf siy baax tamit nga koy recadrer, di ko wax bu baax a baax fi nga xam te ni foofu la war a teg tànkam, parce que souvent dafa mel ni dafay jaawale. Parce que tey bu demee ba toog di wax que ne day régler situation wala day régler problème waa Touba, donc je pense que ni man je ne comprends plus li nga xam te ni moom moo xew. Donc Adamo, mieux vaut que nga concentré wu ci sa histoire bi nga xam te ni moom nga tàmm di régler. Ngeen baal ma ci kàddu yi, mooy caga yi nga xamante ni ñoom nga commencé def seen ay cas, loolu nga tàmm, ci lañ la xam. Jàpp naa ne aussi tamit ci loolu nga war a continuer. Li nga xamante ni moom la Cheikh Abdou wax nag, bu fekkee daf la metti, tu n'as qu'à changer de comportement, tu n'as qu'à changer de idéologie. Jàpp naa ne loolu moom moo gën ci li nga xamante ni moom moo di yow. Donc tey Sénégal yëpp xam nañ que ni Cheikh Abdou wax na la dëgg, te dëgg bu wër péng la la wax. Damay ñëw nag ci ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck. Je sais pas ba xam jot ngeen li nga xamante ni moom moo di information yi ou pas, parce que déjà dañ ma yónnee benn réaction boo xamante ni kenn ci chroniqueurs yi moo ko def. Pour lan? Pour ñëw wax que ni ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck dafay promouvoir wala Wally Ballago Seck dafa nekk di liggéey ñi nga xamante ni ñoom ñoo di góor jigéen ñi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa LGBT. Mais Ñimewul li nga xam te ni moom moo di propos yi nga xam te ni moom lay yëkkati, parce que déjà ku ci nekk xam na ni récemment Wally Ballago Seck dafa defoon sortie pour wax carrément que ni képp koo xam te ni yëkkateeti nga ay propos yu jëm ci mbirum góor jigéen di ko ci laale, moom Wally Ballago Seck dinañ ko lijjanti. Donc boo xoolee réaction bi sax demu ci à fond, dafa def li nga xam te ni moom moo di allusion. Pour lan? Pour faire comprendre aux Sénégalais que ni Wally Seck dafa nekk di liggéey ak ñoom, Wally Seck dafa nekk ci li nga xam te ni moom moo di mbirum góor jigéen. Mu nekk loo xam te ni nag c'est un peu sensible, te à chaque fois dañuy gis Sénégalais yi di ko yëkkati di ko teg ci deru ki nga xam te ni moom moo di Wally Ballago Seck. Te bien vrai que ni moom def na sorti xamal Sénégalais yi que ni liñ koy tudd laalewu ci dara, mais aussi tamit dañu gis tey ki nga xam te ni moom moo di Mbaye Sy Ndiaye, je sais pas, sol li nga xam te ni moom moo di benn pull boo xamante ni am na ay couleur, comme ni ñu koy waxee, soi-disant couleur li nga xam te ni moom moo di LGBT. Ci loolu lañ bëgg a basé wu pour wax que ni ki nga xam te ni moom moo di Wally Ballago Seck dafa nekk di def li nga xam te ni moom moo di promotion bi, parce que tey boo xoolee ci biir vidéo bi mu ngi xamle ni bépp moyen boo xam te ni mën nañ ko utiliser rek pour promouvoir ñi nga xam te ni ñoom ñoo di góor jigéen ñi, dinañ ko def. De un, damay wax benn affaire: Wally Seck mënul signer li nga xam te ni moom moo di contrat ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo di góor jigéen ñi, ki nga xam te ni moom moo di Mbaye Sy Ndiaye wala ki nga xam te ni moom moo di Ameth Thiou di def li nga xam te ni moom moo di publicité bi. Donc je pense que ni loolu c'est archi faux. Te sénégalais yi aussi tamit nañu xam loolu ban teneur lay am, nañu xam loolu ci lan lay aboutir bu ñu jëlee carrière nit ki wala bu ñu jëlee nit ki à chaque fois ñuy wax yenn wax yu ñaaw ci moom. Te à chaque fois moom tamit muy def sortie pour éclaircir, di wax que ni man Wally Ballago Seck laalewu ma ci loolu. Donc tey ñu gis benn vidéo Wally Seck solul pull. Bien vrai que ni pull bi nga xam te ni moom sol na ko tey, ki nga xam te ni sax moom moo def réaction bi, bu deful woon réaction, jàpp naa ni Sénégal yu bëree bëri du ñu xam que ni sax loolu pour promouvoir góor jigéen la. Donc comme li Olof Ndiaye di wax ni li nga xool rek ngay gis, ñoom peut-être loolu lañ xool, et aussi moom tamit mi nga xam te ni moo def réaction bi mu Wes Show, loolu la xool et aussi loolu la gis. Comme ni ñu koy waxee chaque fois, li nga xool rek loolu ngay gis. Mais tey bu demee ba ki nga xam te ne moo di Mbaye Sy Ndiaye sol benn pull bu am ay couleur, ñu ne couleur LGBT la, tey bu fekkee dafa génn wax sénégalais yi que ni lii kat pour promouvoir LGBT la, man personnellement xaw ma woon ni pour loolu la, sama moroom xamul woon ni pour loolu la. Est-ce que donc moom nekkul di promouvoir LGBT? Parce que tey bu fekkoon dafa téye li nga xam te ni moom moo di information boobu noonu, garder ko pour moom kese, est-ce que promotion LGBT boobu noonu dina am njariñ? Et man jàpp naa ne tey LGBT tey bu ñu demoon bay def lu promotion, dinañ dem ci keneen ku dul Mbaye Sy Ndiaye wala keneen ku dul Ameth Thiou, parce que ñoom jàpp naa ne amul dara lu ñu mën a apporter ñi nga xam te ni ñoom ñooy waa LGBT. Donc sénégalais yi foog ñu tijji li nga xam te ni moom moo di seen xel yi di xalaat. Mais tey ki nga xam te ni moom moo di chroniqueur bi, lu mu bëgg a wax mooy que ni Wally Ballago Seck moom mooy def li nga xam te ni moom moo di publicité bi, mais à travers kan? À travers Mbaye Sy Ndiaye. Loolu la bëgg a gëmloo sénégalais, mais là mënul wax loolu parce que déjà Wally Seck dafa jël li nga xam te ni moom moo di ay mesure am. Wax na carrément que ni képp ku ko tudd ci mbir moom nga xam te ni moom moo di mbirum góor jigéen, ginnaaw bi mu xam le ni moom laalewu ci, bokku ci, képp ku ko ci tuddati di ngeen dem fa mbaxana doone benn, dinañ teg li nga xam te ni moom moo di mbir mi ci yoon. Donc tey jàpp naa ni sax dafa daw res ci li nga xam te ni moom moo di chronique bi. Bien vrai que ni sax mu ngi xamle que ni moom moo jël xeexu li nga xam te ni moom moo di ngóor jigéen, donc dina ko porter, dina ko xeex comme ni mu ko war a xeex, mais cette fois-ci dafa daw li nga xam te ni moom moo di xeex bi. Mais tamit li may xamal sénégalais yi mooy que ni rek ñoom ñoo nekk di def promotion ngóor jigéen yi, parce que tey même bu fekkente ni dafa am benn pull wala benn body boo xam te ni couleur góor jigéen ñi moo ci nekk, ñu leen defal publicité te ñi koy def ñime wuñ ko, yow mi nga xam te ni yaa toog di expliquer sénégalais yi scénario bi, di leen wax que ni lii kat pour promouvoir góor jigéen la, donc yow yaa nekk di def publicité parce que yow yaa éclaircir, yow yaa leeral. Parce que man personnellement gis naa li nga xam te ni moom moo di yére bi nga xam te ni sol na ko, mais amul ma ko benn importance, xooluma ko bët boobu. Léegi la les sénégalais buñ continuer gis li nga xam te ni moom la sol, ñu jàpp ko benn habillement. Léegi yow nga jël habillement boobu noonu bëgg koo supposé def ko li nga xam te ni moom moo di luy promouvoir góor jigéen. Donc bu boobaa yow yaa nekk di def promotion ñi nga xam te ni ñoom ñoo di góor jigéen yi. Et jàpp naa ne tey loolu jërul attardé wu. Sénégalais yi ñoo war a bàyyi di attardé wu ci ay couleur ak li nga xam te ni moom moo di ay son wala quelque chose comme ça, parce que tey li nga xam te ni moom moo di mbirum góor jigéen dafa nekk loo xam te ni vraiment lu sensible la. Te jàpp naa ne aussi tamit bala ko kenn yëkkati aussi tamit di ko teg ci deru kenn, daf ko war a xool ba mu leer nañ, parce que nekk na loo xamante ni tey dafa fort, nekk na loo xamante ni aussi tamit suñu borom daf ko bañ de trop. Te bu ci def li nga xam te ni moom moo di sanction, du sanctionné ki nga xam te ni moom moo koy def, mais day sanctionné ñëpp ñi nga xam te ni ñoo fa nekk ak ñëpp ñi nga xam te ni ñoo fekke fi ñu koy defee. Bien vrai que ni def nañ sax liñ mën, mais du tere sanction bi ñoom ñëpp lay dal. Donc je pense que ni képp koo xam te ni tamit demati nga ba yëkkati ay kàddu ci lu jëm ci li nga xam te ni moo di mbirum góor jigéen, nga xool ko bu baax a baax. Mais aussi nañu bàyyi aussi tamit di def ay promotion wu góor jigéen yi sans pour autant ñu koy xam, parce que tey ki nga xam te ni moom moo di Mbaye Sy Ndiaye, body boobu mu sol, 95, 99% ci ñi nga xam te ni ñoom ñoo di Sénégalais yi comprendre nuñ, même bu fekkente ni loolu la damay supposer, parce que man j'en sais rien, mais juste rek dafa am loo xamante ni amul sens. Nit ki sol benn dàll, nga ne dàll bi dàll góor jigéen la, te pourtant kooku dàll bi mu ko sol, c'était juste pour doxe ay soxlaam. Léegi yow nga ñëw gëmloo Sénégal yi que ni dàll bi dàllu góor jigéen la, yow yaa nekk di promouvoir góor jigéen, parce que tey benn t-shirt bu blanc sax bu ko nit soloon, nga ñëw ne t-shirt bi kat ku ko sol t-shirt góor jigéen la. Donc tey bu nit ñi amee vision boobu noonu ci t-shirt bi, c'est parce que yow yaa def li nga xam te ni moom moo di promotion bi. Donc ngalawaay ñi nga xam te ni nee nañ dañuy xeex li nga xam te ni moom moo di góor jigéen, ku ci mel ni Wesho wala keneen ak keneen, nañu xool bu baax a baax ni nga xam te ni noonu lañ koy defee, parce que ñoom jamono ji dañu nekk di def li nga xam te ni moom moo di promotion bi, parce que tey yow yaa tax sénégalais yu bëree bëri di comprendre yenn affaire yi ci góor jigéen, yow yaa tax sénégalais bi di gis benn body ne lii kat góor jigéen la, yow yaa tax sénégalais bi di jël benn daal ne lii kat yëfu góor jigéen la. Je pense que ni loolu c'était juste des trucs yoo xam ne c'est arc-en-ciel. Même bu nekkente ni sax yëfu góor jigéen la, bu ñu leen ko bàyyee nekk ci li nga xam te ni moom lañ nekk, mel ni ko gisul li nga xam te ni moom moo di seen drapeau bu noonu, parce que ça sert à rien. L'essentiel mooy kenn du ko fi pratiquer, du ñu gis ku koy pratiquer, du ñu xool ku koy pratiquer, c'est ça l'importance. Donc sama gars yi, c'était ça, c'était FTB vidéo. N'oubliez pas de vous abonner, like, commentaire. Mën nga ma suivre aussi fi nga xam te ne moo di Instagram ci FTB vidéo. Sur Instagram sama gars yi, daw leen foofu noonu ngeen yokk ma doole. Comme ni ko à chaque fois, FTB vidéo, c'est votre FTB vidéo.